Batman ak Robin, ils vont sauver ensemble Gotham City.
Sama gars yi ñoo sati.
Non, c'est-à-dire gars yi dañu taxaw quoi, macha Allah.
Waaye ne comme Moussa.
Donc
Sama beneen question bi moom mooy ba tey actualité
waa Médina Yoro Foulah.
Soo paree xanaa
ñu ngi lay bëggee.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Sama temps léegi mu jeex de. Est-ce que xam nga ne 10 minutes moo ma dese?
ànd naa fa Médina Yoro Foulah, dëkk bu xaw a metti ci dem.
Waay.
Ran-ran ba.
Waay.
Waaw, mais dem naa fa.
Mais incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, je pense que ni président Diomaye ou bien le tandem exécutif.
War na fa dem.
Gars yi nee nañ tamit ñu ne comme c'est comme Moussa ak Arouna quoi.
Dinañu résoudre ces problèmes.
Moussa ak Arouna.
N'ayez pas de crainte,
Beneen question d'actualité ba tey, muy l'exil de Adji Sarr.
Kon jot na dem.
Parce que polémique yi bari na déjà. Bi ñu ko annoncé, ñu ngi naan dem na, demul, dem na, demul. Man je parlais, je passais par une personne pour laaj ko, mu xamal ma ne mu ngi fi, mais dafa war a dem. L'exil d'Adji Sarr ak l'avenir de Adji Sarr fii ci réew mi wala ba ci bitim réew gu mu nekk, nan ngeen ko jàngatee? Est-ce que tey ce pouvoir en place dina topp Adji Sarr, wala dañuy ñoom focus ci seen liggéey, fàtte complètement, comme ni ñu ko waxee, ñu fàtte pour mën a tabax réew mi?
Man ni ma ko gisee.
Waaw.
Adji Sarr, Yàlla na dee ci lakkum xorom. Aji kay baax na rek. Aji kay toroxal ñu suñu ndaw yi dee ndax conneries yi, Yàlla na dee ci lakkum xaram xorom.
Est-ce que nekkuloo si elle était innocente aussi?
Waaye moo tax gisuloo.
En ce moment innocente, manipulée, pression.
Xam nga Zeyna, ci weeru koor lañ ne. Te am na loo xamante ni garaawul quoi. Bëggatuma ko fi sax suba.
Bëggoo ko di wax.
Lan ngay préconiser?
Kenn manipulé wul Adji Sarr.
Le pouvoir en place.
Adji Sarr moom ci boppam, c'est une manipulatrice. Kenn manipulé wu ko. Kenn manipulé wu ko.
C'est elle-même.
C'est elle-même. C'est-à-dire ne prenez pas une fille, cette fille pour une innocente de. Adji daa yàgg ci fen ak yooyu de. Mais bon.
Qu'est-ce que vous préconisez, le gouvernement? Ñu fàtte.
Que justice soit faite.
Ñu topp yëf.
Des Sénégalais ont perdu leur vie ci ay feni Adji Sarr.
Et si elle est exilée, ñu def ko comme réfugié politique, comme on dit?
Réfugié politique, Adji mënul nekk. Adji fu mu nekk réfugié politique, bu ñu yóbboo dossier am ne kii ay fenam, ay bakkan dañ ci rot, ñoo koy delloo. Parce que le droit humain aussi.
Bon, voilà, muy wàllu dëkk boobu fenn.
Yow xam nga ni dëkk yooyu dañu farataal droits humains. Ay bakkan yu wadd ndax ay fen.
Day contaminé de.
Kooku dañ la naan jëlal yóbbu.
Voilà, da leen wàll de.
Jëlal yóbbu.
Loo xam defal.
Loo xam defal. Franchement, duñu fat koo xamante ni ay fenam dafa tax ay bakkan rot. Duñ ko fat. Loolu ku ko fat, tu es complice. Loolu ku ko fat, tu es complice. Aji kay na toog rek. The karma is bitch. Bi mu koy def, elle était consciente, te man maa leen wax lii, moo ko tey tayaatoo ko.
Amul aucune manipulation.
Amul aucune manipulation, moo ko tey tayaatoo ko. I'm telling you. Donc mooy loolu quoi.
D'accord. Jëwriñ Ndiassé, fu may ñëwee moom mooy, je pense que c'est la dernière question.
Gérer La waaye parce que bii mooy sa question bu mujj.
Sama question bu mujj.
Te dama laa bàyyi nga.
Moom mooy depuis 2 jours, 3 jours, dañu gis ni am na ab projet bu ñu yóbbu ci assemblée ngir topp yëfi fonds force Covid 19 yi. Ba ñu bari sax di wax naan teel na ci gouvernement bu bees, toppaate bi, traqué bi, jàppante bi, est-ce que duñu focus ci liggéey?
Covid boobu.
D'accord nga, même bu fekkee loi d'amnistie am na, ñu am justice ci ni ñu yore woon ci sunu réew mi?
Mais loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon, parce que alalu dëkk bi la. Alalu dëkk bi la, alalu dëkk bi dañ ko war a leeral. Parce que Covid bi, ñun lu ñu subir fii ci Covid bi, mais dëkk bu normal du ko subir. Tu vois, yow tey ji 1000 milliards yi ñuy dajale, mais sunu, waxuma la sax sunu xaalis, sunu temps, sunu deret, sunu lépp ci nekk. Tu vois, et puis ñu jaay ñu reewande bu mat sëkk, ñàkk kersa, di menacer journalistes yi. Ah, bu ñu leen di laajee sunu xaalis fu mu jaar, ñu ñuy saaga, di ñu dóor, di ñu tëj. Ba pare taxaw lijjanti leen xaalis bi liñ ci sàcc dafa bari, ñu ne non, 6 milliards rek moo ci manqué. Mais 6 milliards, ñaata ambulance la mën a defar?
Dëgg la.
Ñaata tali?
Ñaata plate Ñaata, non, ñaata
Tali Médina Yoro Foulah bi rek mun na ci defar.
Mais ñaata dispensaire la mën a defar? Ñaata plateforme médicale hôpital la mën a renouveler?
Bëri na.
Dëgg la, dëgg la.
6 milliards yooyu fan la dugg? Même bu doon 1 milliard sax ëpp na, mais dañ ko war a lijjanti. Si yow nga dem ba man, kan moo doon ministère de trésor, xaw ma des finances moment boobu? Jibi?
Finance.
Pardon?
Kan moo doon ministère de finance moment boobu, moment Covid bi?
Finance bu nekkoon Finance bi.
Moustapha Ba moo ko nekkoon.
Covid bi.
Oui.
Non, Non, Covid c'était Ablaye Daouda.
Moustapha Ba yàggul finance de.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Ablaye Daouda Diallo.
Ouais.
Mu ne lii rek moo ci manqué quoi. Loolu rek.
C'était Ablaye Daouda.
Loolu dëkk bu normal dina doxee noonu.
Di ko xeebee.
Di ko xeeb.
Lii rek.
Lii rek moo ci manqué, moo ci loo ci lënt. Yow naka la ñuy mën a, man Covid bi laa gis ñuy gañe ay marché ceeb te duñ jaaykatu ceeb. Tu vois?
Ouais.
Mais Mansour Faye maa ngi koy tudd, yow séddale ay ceeb, association des transports ñëw na ne la wax ñu foo bëgg ñu yóbbul la affaire bi, nga ne doo ko jël. Ah, ñu jël ceeb bi di ko def ci ay oto mbalit. Mais fii ñii liñ ñu woon, mais dafa kéemaane quoi.
Kéemaan.
Mais dañu war a dañ loolu dafa war a leer, juste que justice soit fait.
Yee jëwrin, na sa xel dal. Loolu ñun dañ ci créer.
Coowal Ministère sport tamit bi ñu fi doon tudd ci coupe du monde bi mu jàllee.
Coupe du monde bii passé.
Bële.
Sax
waaw. Coupe d'Afrique bi, coupe d'Afrique ba.
Bële passé.
Ba léegi bi yëpp kay war nañ
Ak ba léegi yëpp bu Yankhoba Diattara bi yoroon la les 200 millions.
Yankoba Yankoba ak Waa waayu géeja waay ji, comment il s'appelle sax, Njaw nu mu tudd?
Ak li ñu doon tudd ci Matar Ba. Non, Lat Diop bi c'est le sang bi boobu yàgg la.
Lat Diop bu Yankoba.
Bu yàgg ba.
Gis nga
On a épinglé Yankhoba Diattara et l'autre ministère. Ci ci ñaari
Mais de tant que rapport
Zeyna Bamba.
compétition yi.
Gis nga amnistie. Amnistie moom ñaar yi waruñ ci bokk.
Muy ban?
Képp ki nga xamante ni da nga faatu, que justice soit faite.
Oui.
Seen dee gi ñu dee warta nax saay. Te loolu c'est un combat que tous les Sénégalais vont porter, parce que nag nit ñi duñ fi dee. Après dee gi nul quoi. Sérieusement, boobu moom c'est une demande te dina nekk le combat des Sénégalais.
Enquête bi ñu tijji Enquête pour ñu leeral.
Amee foog ñu tijji enquête. Ñun ñu doon gëmloo ñu tijji nañ enquête. Dinañ xool ndax c'était vrai ubbi woon nañ ay enquête, ñu continuer enquête yi. Et le plus rapidement possible. Man xam naa suñu police bi seen xarañaay, suñu enquêteurs yi seen xarañaay. Fii lépp lu ñu bëgg a xam dinañ ko xam ci 48 heures.
Évidemment.
Yow xam nga bu baax Zeyna Bamba li ma lay wax. Xam nañu les responsabilités. Peut-être kay dañ ci doon teg seen conc. Waaye yow ay milliards sénégalais yi, yéen Covid bi 1000 milliards par exemple yoo xamante ni xam nga tey jii ñëwee le budget de l'État dañ koy xayma, dañ koy natt. Am nañ lii, am nañ lii, am nañ lii, boo ko évaluer mooy par exemple 1000 milliards. Mais bii c'est de l'argent liquide bu sénégalais yi, ñoom sëñ Mountakha, sénégalais yëpp de tout bord ba ci Sénégal set bii cotisé ci.
Wallaay, ñëpp a cotisé.
Sénégalais yëpp jël seen dërëm dugal ko ci 1000 milliards yooyu. Ñu ciy lim ñetti nit ne ñoo ko sàcc, ñoo ko lekk. Après léegi loolu ñu bàyyi mu dem. Ah non, non, mais sérieusement, man day gis nga mu Njaay Cissé. Bërki démb dañuy wax rek mu ne ma xaw ma lendemain, man moom c'est mon combat, suñuy milliards du rees.
Ci Covid bi.
Du rees.
Yee.
Waaye.
Gars yi dañ ci taxaw temb de.
D'accord.
Parce que xaalis yooyu tamit nag.
D'accord.
Mais jeunes yi nii ñàkk liggéey. 1000 milliards ñaata emploi la mun a créer?
Bëri na.
Hein?
Bëri na.
Ah non, mais quand même.
Covid moo yóbbu ñu bëri chômage, comme ni ko André waxee, moom moo yóbbu chômage ñun ñu ci bëri.
Jibi delloo naa la sa lenget.
Ah, jërëjëf en tout cas. Donc tey jii ma defaloo leen émission bu am solo, ngeen ànd ceeg seen xarit, seen doomu day Zeyna Bamba. Xam leen ko tey jii nii moom laa leen indil. Forcé wu ma leen ko, waaye dama leen koo jox tey ngeen xam ne tey jii à partir d'aujourd'hui mu ngi ci Salam Sénégal. Xam naa dinaa ko yóbbu nag, ndaxte moom ay raxasam.
Non, Zeyna, da nga ko fiy bàyyi.
Dama ko yóbbu vendredi mu dem ca jigéen ña.
Non, non, non. Non, da nga ko fiy bàyyi.
Man xam nga man ba ma juddoo ba tey aw ma xaritu jigéen.
Ñoom Penda Badjeek ñoom ñoom Oulay Mané.
En tout cas,
Xanaa mosoo xam loolu.
ñoom Mami Samba.
Mosoo xam loolu, man ba ma juddoo ba ni may toll aw ma xaritu jigéen, man je n'ai que des amis hommes.
2024 lépp a 2024 président Diomaye moo nekk
En tout cas waa Medina Yoro Foulah moom ñu ngi lay gërëm quoi.
Waaw, ñu ngi leen di ziar.
ci nguur gi.
Ñu defar seen tali bi.
Mais ñu ngi lay gërëm bu baax sax. Seen tali bi nga leen jooyal.
Sànni naa la ca jigéen ña, góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña.
Déedéet.
Ah, ñoom ñoo fi taxaw li dàq leen.
Non, Zeyna Bamba kenn dàq ko, mu ngi fii, man recruté naa ko
Damaa yor jëmm
Jigéen ñaa la dàq yow.
ci Salam Non, jigéen ñi yow.
Ñoom ñoo ne vendredi soxlaatuñ sa présence.
Waaw, ah, loolu lañ wax la.
Ah, loolu lay wax di yàgg yàgg ñëwri.
Ah, jëwri dañ ñoo dàq.
Dàq leen Ouleye Mané ak Mami Samb nee nañ soxlaatuñ sa présence.
Dafa passé loolu lañ wax de.
Dañ ñoo dàq.
Entre elles lañ tuddee seen
Nee nañ entre elles lañ tudd.
Waaw, entre elles, ñun duñ el.
Ñun entre ils, ñun garaawul, nañ dem entre ils lundi ba.
Ñoom dindi nañ genre bi, léegi amul genre.
Léegi entre elles lañ wax quoi, entre elles.
Ñoom nee na entre elles lañ def. Zeyna bi la ñu dàq ci Ci góor ñi la bokk.
Heureusement man ci góor ñi laa bokk.
En tout cas baax na fii ah ça.
Kii non, c'est non, elle est magnifique, macha Allah, pertinente, macha Allah.
Sama lonko gisoo nii nga mujjee fii ngay mujjee tagg ma. Man nga bëgg.
Mais Maymuna Maymuna Maymuna, ñu ngi koy bëggee bu baax.
Danga maa namoon rek.
Maymuna Moom aw ma sa waaw Maymuna yow 3h53 la wax.
Lopez, André Roubekat.
3h53, mais Maymuna fan la nekk moom, ban dëkk?
Badara Silla, Sira Diaw.
3h50, est-ce que nekkul Europe bi?
Ah d'accord.
Suisse wala.
Kon 3h53, donc ña nekk ca Makka, Maa ngi leen di nuyu.
Moussa Gaye.
Waaye bon, ma souhaité joyeux anniversaire. Alors du côté de la régie, maa ngi souhaité joyeux anniversaire à colonel Cheikh Tidiane Mbodj, donc un proche du président de la République Bassirou Diomaye Faye et également du président Ousmane Sonko. Donc colonel Cheikh Tidiane Mbodj, Penda Badji sa doom mu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. En tout cas, qu'Allah achève en vous tout ce qu'il a commencé, vous comble au-delà de vos espérances. Yàlla na nga dund lu bëree bëri bëri, lépp loo teg sa loxo rek Yàlla def ci jàmm. En tout cas, Penda Badji, toute l'équipe vous souhaite joyeux anniversaire. Yàlla nga ko yàgg di fêter en tout cas.
Amiin yaa rabbi.
Mu ngi noonu ah, donc régie, merci beaucoup.
Evict Créa ñu ngi koy bëggee. Maymuna moom mu ngi Malaga, Espagne.
nuyu Leen ku ngeen bëgg a nuyu ndaxte.
Maymuna mu ngi Malaga, Espagne. Malaga mës nañ fa jouer, Maymuna mës nañ fa def concert man ak Thiat. Yeah.
Waaye déggal André mu naan Zeyna noppi rek.
Waaw, yow internet yi Zeyna ñoom nee nañ ñoo la recruter.
Man lañ bëgg de, boo xamee ma jël sa place de, maa la wax lii de.
Yow lañ bëgg. Waaw.
Donc aussi Jibi, nga may ma tuuti ma souhaiter un joyeux anniversaire Ndooy mu Serigne Saliou.
Waaw, kii laa doon wax sànq. Moo nekk colonel donc Cheikh Tidiane Mbodj, dégg nga, un ami de Ousmane Sonko.
Waaw, kay. Ndeysaan.
Donc colonel la woon ci armée bi. Donc après yéen déggoon ngeen coow yi ñu doon wax ak yenn menaces yi ñu woowoon ko fële ak yu kenn xamul, mais c'est un guerrier quoi. En tout cas, on te souhaite joyeux anniversaire. Yàlla na la Yàlla defal Déedéet, Moom mu ngi fi, moom dafa créer sax mouvement am comme tout comme capitaine Touré.
Mais mi ngi ci armée bi ba léegi? Kenn jotu ko dàq?
Capitaine Touré tey ji yaa waroon ñëw ci plateau bi de, doo rëcc de. Donc capitaine Touré, donc kii comme donc moom colonel la woon ci armée bi donc.
Ndeysaan. Et puis ñu ngi xaar.